Ne dañoo myope, dafa fekk ne lumière bi bu ñëwee, bu jaaree fi mu war a jaar yëpp, day xaw a moy. Léegi verre bañ leen di bindalaat ñu war koo takk, verre boobu day dévier. Buñ ko takkee nii, mooy lunette yi, day teel a dévier lumière bi pour bu ñëwee jaar ci per bi ci kanam ak bi ci biir, mën a dal fa mu war a dal. Kon verre bi nga xam moo nekk ci digg bët, da nga xam ne degré la am bu fort, bu feebaree la ñuy wax cataracte. Cataracte siiw na, ku ne war na ko dégg. Du leneen, cataracte du feneen lay dal. Per bu ñuul bi du cataracte, li ci kanam du cataracte, ndox yi dara du ko. Waaye verre bi am plus 21 degré, mel ni waa sintooru bët ca digg bët boobu, mooy jekki-jekki daal di tàmbalee xal, daal di tàmbalee xal. Bët moom, kanamu bët, bu nit ki taxawee nii, li ko dalee yaxu boppam bi ba ci fi mu jàkkaar lool, lu fa xàll rek gàllankoor gisam. Sànq maa ngi doon wax naan verre montre bi kanam bu xallee, mooy bu amee tache day gàllankoor. Waaye nag per bo verre bi nga xam ne moo ne ci digg bët tam, bu xallee day gàllankoor gis. Xallam moo tudd cataracte. Moo tax cataracte fajam dañuy ubbi bët bi, dem ci verre boobu, dindi ko. Am na lu ñu waajal, am na lu tudd implant yoo xam ne dañ ko préparé ba paqueté ko, ñoo tolloo. Bu ñu seppee loola rek, ki lay jàppale si opération bi da la koy daal di jox, nga kepp ko, teg ko foofu. Waaye loolee tam, paquet bi boo ko liiree, yaa ngi gis ñu bind ci plus 21, maanaam loolu lu ndaw la, mais day am 21 degré, ndax day li muy remplacer pour la loolu doon liggéey mu mën kaa liggéey. Léegi nag, bu loolu lépp weesee, lan mooy faral di tax nit tiim